أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu kilifak béréb bi di Sëriñ Abdou Samad Ibnu Sëriñ Chouaïbou, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ba li mu naa la liggéeyal sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëgge. Ñi am mbégte di ànd ak yéen ci émission bi ñuy amal samedi bu jot ci 9h. Ñu ànd seeg yéen ci téere bii di téere bu am solo di majmua boo xam ne dafa làmboo tont lenn ci tonti sëriñ bi ak i ndénkaaneem ak i fatwaam yoo xam ne daf ko doon jëmale ci murid yi. Mu nekk loo xam ni lu amut benn sikk sàkka la ci ni ci làmmiñu sëriñ bi la bàyyi ko. Loola nag ñu ngi koy tibbee ci majmuwa bi nga xam ni Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moo joxe woon ndigal ci ñu dajale ko. Kon lu mat a teewlu la, lu mat a bàyyi xel la. Danañ ko ànd ak yéen nag ci waxtaan woo xam ni ñëpp kenn ku nekk dana ci mën a jariñu, muy koo xam ni toll na ci jàng ak koo xam ni it niveau am kawe na ak koo xam ni am njàngam soriwut. Ñu dale ci a'uudu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa min suui nafsi wa min idlaali alhawa wa min igwaai alsheytaan wa min gururi dunya. Bismillahi rahmani rahim. Wa qad acaadani allahu tabaraka wa taala min suui nafsi wa min idlaali alhawa wa min igwaai alsheytaan wa min gururi dunya. Wallahu ala ma naqulu wakil. Sëriñ bi dafa muslu ci seytaane ak lépp loo xam ne day tegtale ñaaw teefu bakkan ak luy tegtale topp bànneex ak loo xam ni day tegtale bewloog seytaane ak woru àdduna. Moo tax mun la Yàlla na sun boroom musal ñu ci yii ñu wax. Wallahu ala ma naqul wakil. Mu wax ni ki digle wala ki bind xaraf yi digle na mboolem ñi ko topp ñuy sàmmonteeg li nga xam ni bind na ko fii. Sëriñ Tuubaa nee na digal na mboolem ñi nga xam ni topp nanu ko ñuy sàmmonteeg li mu bind fii. Kon loolu aw sas la ci murid yi wala sax képp ku gëm Yàlla. Ndax li mu bind fii nekk na loo xam ni ndigalul yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la, ginnaaw ba mu doone ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni bu fekkee ni lim leen digal topp ngeen ko, kon alhamdulillah. Waaye nag bu fekkee ni topp ngeen ko, topp leen ko, ba tey it Loolu yéen la ñeel. Moo tax mu ni yaa ma'shara atbaa'i istami'u waqbalu minni haada laa tuxaalifu shari'ata almutahhara ma'a ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara. Yéen ñi nga xam ne topp ngeen ma, diglu leen sama ndénkaan lii, diglu leen fi ma leen di jëmale, te ngeen nangu ko, te ngeen nangu li ma leen di wax. Bu leen wuuteeg mukk sharia bi nga xam ni dafa laab te set wicc. Di leen topp shariatul islamiya ak lépp loo xam ni jàppandi na ci yéen ci xaqiqatul munawwara. Xaqiqa nag sharia daf koy gunge, ndax xaqiqa nekk na loo xam ni lu ni jëmbat ci ab xol la. Sëriñ daal di wax ne nag wa shariatu al mutahhara al imaanu bit tawxid wa niyatu al xayri wal islaamu bil furuu al fiqhiya. Mu daal di lay tekkil lan mooy sharia. Mu wax ni sharia mooy gëm Yàlla ci tawxid. Gëm Yàlla nag, ginnaaw bi nga xamante ni làmmiñ tudd na ko, xol bi pas ko, say cër yi daf koy daal di jëfee. Booleeg ni jëmmi gëm Yàlla googee su amee, del yéene aw yiw tey topp lislaam ci mboolem banqaas yi nga xam ni indi na ko ci wàllum fiq. Gis nga fu mu tëjewaat moom mooy bima tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara min qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala inda imtisaali wa inda ijtinaabi. Mu wax ni jëmmi xaqiqa jooju lu jàppandi rek dafa teg aw yoon woo xam ni ku nekk mën na ci sóobu. Murit bi war nay xool lan moo jàppandi ci moom ci xaqiqa ci digganteem ak boroomam.
Salli ala Muhammad.
Nee na mu def ko jublu ci jëmmi boroomam subhaanahu wa taala. Topp ga ngay topp ndigalul Yàlla di wattu ay tereem, sëriñ bi ne nanga ko def ngir jëmmi borom subhaanahu wa taala te bañ koo def ngir yilla wala ngir mbindeef. Mu firil la nag lan mooy topp borom bi, topp ay ndigalam. Mu wax ni la topp yooyee kat mooy fi'l waajibaat wal mandubaat, jëf la nga xam ne mooy warteef yi, jëf la nga xam ne moom lan sopp ci yow, jëf nag li war ci yow ginnaaw ba tudd baati seer yi jàllee, su julli jotee nga def ko, bu woor jotee nga def ko, bu nat azaka jotee nga def ko, bu xaj Màkka jotee nga def ko. Loolee ay warteef la yoo xam ni dafa war bépp jullit. Mandubaat yi nga xam dañ koo sopp lu am solo la. Bu nee saraxe nga def ko, jéggulu Yàlla nga def ko, bu nee doxu mbokk nga def ko, defar ak diggante nga def ko, lépp loo xam ne lii sopp nan ko te it nag gis nga ni lii dana waral ab yool sa diggante ak sa boroom, loolu bokk na ci mandubaat yi. Waaye nag bu ñaar yi jàllee, def warteef yi ak mandubaat yi, sëriñ bi nee na nga defa nga rafetale ko ci yu dagan yi, di jëfandikoo lu dagan. Jëfandikoo lu dagan nag lu am solo la te lu mat a bàyyi xel la te lu jafe la, ndax sëriñ bi day wax ci biir am mbindam ni foo tollu di bëgg di lekk loo xam ni ab safaan lu lewut te bëgg a topp Yàlla, nee na loolee lu jafe la, loolu munta nekk, mustaxil la, lu jomb la. Mu wax ni bu fekkee ni danga bëgg di topp Yàlla ci say cër, deel jëfandikoo lu lew. Waxtu woo jëfandikoo lu lew, toppug Yàlla dana yomb ci yow. Moo tax mu ni kon ngir nga mën a def warteef yi dox sa digganteeg sa boroom ak it di man di def li mu sopp ci yow, faaw nga yéwee nale ko ci way dagan ñi, ñu jëfandikoo lu dagan lu lew, tey wattandiku lu lënt li. Mu tegaat la ci yoon ni Wattandiku luy ab sofaan, wattandiku ab sofaan. La sa jiitu mooy ijtinaabu saxsi faala shay'in ma mimma nahahu llahu anhu tabaraka wa taala anhu bishariati almutahara wa ijtinaabuhu. Sëriñ bi ni bu fekkee ne danga bëgg a wattandiku la sun borom di aaye, la sa jiitu mooy di wattandiku jëmm joo xam ni day def la ko sun borom aaye. Jëmm juy def la ko sun borom aaye, sëriñ bi naan del wattandiku kooke, ndax kooka tooke la, virus la boo xam ni sooy taqoog moom bu yàggee da ngay mel ni moom. Ndax doon na joxe misaal ci biir nax ju ni boo bëggee laaj cem si, laaj ko ka muy àndal, ka muy àndal na mu mel rek noonu lay mel. Mu waxoon ni tey boo jëlee wenn dàll, sa wenn dàll masalan su réeroon, boo gàddoo wenn wi sooy laajte danañ xam ni moroom njëkkat nii la mel. Kon nit ki nay xool ki muy àndal. Waxoon na ci biir am mbindam ni fala tusaahib gayra man yursiduka, bul ànd ak lu may koo xam ne daf lay jubal di la jubbanti. Moo waxoon ci biir am mbindam ni wa rubba wala fa rubba saalihin gada zalila bi suxbatil axmaqi axmaqi zal jahula. Baraana ab àndandoo boo xam ni xëy na suba alko la ko alag mooy kami àndal dafa matadi, dafa dese, dafa dofe. Waaye nag safaan ba la indiwaat ni baraana koo xamante si nii dafa dofe woon waaye daa xëy suba mujj yewu lool. La ko waral moom mooy àndandoo bu rafet. Kon sëriñ bi nee na boo bëggee mucc ci li la sun borom di aaye, del wattandiku jëmm joo xam ne day def la ko sun borom di aaye ak la ko shariatul mutahhar di aaye. Képp koo gis muy jeng sariya rek de ko wattandiku, ndax sariya ji kat mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam rëdd tam bàyyi ko fa sun borom, tey jubal jaam ñi, tey nekk yoon woo xam ni wu leer la. Képp ku ko wàcc yaa ngi ci yoon woo xam ni wu lënt la. Moo xam loolee sariya daf ko araamal, jëmm joojee la muy def te sëriñ bi di la ko wattandikuloo, nee na moo xam loole daf koo araamal, sariya daf koo araamal wala sariya daf koo sib, lum ci man di doon rek wayu fut. Moo tax muy la na ngeen di topp Yàlla tey teet wattandiku lim leen aayata lépp ngeen def ko li wajhillahi taala al karim, te ànd ak doyloo li sharia indi, te bu leen ci jéggi dara, bu leen ci jéggi dara. Sëriñ bi wax ni falaa taxurrannakumul xayaatu dunya, bu leen dundu àdduna gi wor, bu leen dundu àdduna gi wor fa sun borom subhaanahu wa taala. Dee leen jégglu borom bi subhaanahu wa taala tey tuub jëm fa moom. Am na lu nekk seen kanam loo xam ni jamono bu nekk da leen jàjji te di leen di yee te dee leen ci yeewu. Daa di say teg ni wallahu ala ma naqulu wakiil. Sëriñ bi loolee bari na lu mu ko daan tëjee ci ay waxam. Sëriñ bi waxaat na ci beneen ndénkaaneem, wax ni bismillahi rahmaani rahim, daal ni waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, wala wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa ba daal di wax ni amma baad fa inna al murida alsaadiqa ida araada al intifaaca yactaqidu fi cheykhihi annahu waasita baynahu wa bayna rabbi wa yamtasil amrahu wa yajtanib nahyahu. Sëriñ bi wax ni ci am ndénkaaneem, te mooy ñaareelu ndénkaane bi, mu wax ni murid saadix dëgg su nammee jariñu ci sëriñam, day fas ni kat sëriñam bii mu àndal moo dox digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Fu mu toll nay topp ndigalam, di teet ay tereem, tey wóolu ni kat sëriñam bi laa yamuruhu bi cheyin illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Nga am xel mu dal ni kat sa sëriñ bi du la digal mukk loo xam ni lu may la borom bi subhaanahu wa taala digle. Bokk na ci murid saadix boobee la mu war a gëm ni kat sëriñam bi du ko tere mukk lu may lu sun borom subhaanahu wa taala tere. Moo tax sëriñ bi ni waman kaanat aqidatuhu hakada, képp koo xam ne ab pas-pasam ci digganteem ak ab sëriñam nii la mel, na xam ni yaxtawil fawaida fi dunya wal axira. Képp koo xam ni ab pas-pasam nii la mel, dana làq ay njariñ, te mooy njariñi àdduna ak njariñi àlaxira. Mooy koo xam ni jàpp na ni ab sëriñam moo dox digganteem ak boroomam, lu sëriñ bi digle loolu lay Yàlla di digle, lu sëriñ bi di wat aaye na xam ni ndigalul sun boroom loolee moom la sëriñ bi la muy aaye la sun boroom di aaye. Moo tax mu ni képp koo xam ni am na pas-pas bii ci digganteem ak akub sëriñam, dana làq njariñul àdduna ak njariñul alaxira. Waaye nag lu am solo la ñu diglu li sëriñ bi wax lim ci teg. Nee na bépp sëriñ buy digle tey aaye ci lu dul ndigalul borom bi subhaanahu wa taala ak lu dul ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag la muy aaye ak la muy digle lépp daf ko teg min jihati nafsihi, wala mu teg ko ci ay caaxaan. Nee na kat loolee la junjoon ca waxam ja ni day war ñu topp koo xam ni day xeeñ ci yonent bi. Wa wajabat taatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul. Dafa war ñu topp koo xamante ni day xeeñtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak koo xamante si nii min ru'asaa diini zil kamal, ak koo xam ne dafa bokk ci njiiti diine ba pare mat. Nee na sëriñ bi nee na kat ku mel nii leen war a topp, waaye koo xamante si ni dafay digle ci bakkanam di tere ci bakkanam loo xam ne wuute na ak ndigalul Yàlla ak ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na loolee kat fa dallun mudillun, kookee ku réer la tey réerale, te lun war a wattandiku la, te nee na loolee lu mat a bàyyi xel la. Loolee mooy benn, mooy ñaareelu ndénkaane bi. Ñetteelu ndénkaane bi, sëriñ bi wax ni bokk na ci teggini ab murit gaaw a wuyyu ab sëriñam ginnaaw bu mu déggee ab wooteem, ak di rafet ak topp sa diggante ak sab sëriñ ginnaaw ba ndigal bàyyi ko fa sëriñ ba. Bokk na ci teggini ab murit di rafet njortu sa digganteeg sab sëriñ ci lu dul benn naafiq. Nee na kat gaa ñiy def loolee, ulaika yusaari'uuna fil xayraati, nee na ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy njëkkante aw yiw, te ñooñee ñooy ñi nga xamante si ñooy ñi raw. Saari'u ila maxfiratin min rabbikum wasalaam. Daal see teg ni aaya bi Di wax ne gaaw leen jëm ci njéggalul borom bi subhaanahu wa taala, daal di wasalaam. Gis ngeen loolu ndigal la lu am solo te lu tënku. Ñu ñëw ci ñeenteelu ndénkaane bi mu doon ab tanbiih. Sëriñ bi nee na: wa tarkuna al kaziba ya ixwaani afdalu min tilawati alquraani. Bàyyi fen yéen samay mbokk moo gën njàng alquranul karim, ndax kenn ku nekk xam na li nekk wax lu dëgg ak tëkku yi nga xam ni daje na sa ak loraange gi nga xam ni moom lay lor mooy wax lu dëgg. Moo tax xakim ba nee na woon ki nga xam ni daf lay fen jërul ngay sonn ci moom di ko laaj, ndax lam la wax te du dëgg, heure boo ko laajee su lay layal dalay wax leen lu gën a piir loo xam ni du dëgg. Sëriñ bi daal di wax ni summa nasihatu li ahli lbaari xayrun min aljihaadi fi lkuffaari, kadaaka dikru lmawti afdalu lana min alqiyaami fi layaali zamana. Sëriñ bi wax ni laabire di laabire sa mbokkum taalibe wala sa mbokkum jullit nee na moo gën jihaad ci yéefar yi. Mu teg ci ne kat di fàttaliku dee moo gën ci ñun ngay taxaw guddi gi yépp di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla guddi ni mu màggee, sëriñ bi nee na fàttaliku dee moo ko gën ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daana wax ni dee leen fàttaliku li mabbu bànneex yi. Ñu laaj ko ni ko loolee mooy lan yaa Rasulullah? Mu ni mooy dee. Sëriñ bi wéy dinu dénk di wax ni faddumu ala sidqi maa nasiha, del sax ci dëgg, tey dëggu, tey labire, tey sax di fàttaliku dee wala di zikkar di tudd borom bi. In xifta gadan fadiha, bu fekkee ni ëllëg dangaa ragal gàcca fa kanamu borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñëw ci ndénkaane yooyu ba tey, muy wax ni taazzasu bi zulli sirra wa alan wal tajcalu lfaqra ginaakum zaman wal tajcalu ljuuca tacaamakum abad fa taxtawu lwusula lillahi somat. Dee leen tedde ci di toroxlu, ci di toroxlu, dee leen def teddaanga ci yéen, muy ak toroxlu ci yéen, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Sëriñ bi nee na dee leen def seenu ñàkk muy seenum koom. Sëriñ bi nee na dee leen def seenu xiif muy seenu ñam. Mais lii su ngeen ko defee da ngeen làq ak àgg fa sun borom subhanahu wa taala. Lu am solo la. Ñu ñëw ci juróomeelu ndénkaane bi. Sëriñ bi wax na ne alxaafiluuna wala alaaqiluuna, way xelu ñi, mooy ñi nga xam ni dañuy rawante ci naaru góoru seenu xel. Ñi nga xam am na xel dëgg lañuy rawante ci seeni xel, jëmale ko bu sa borom bi subhaanahu wa taala, jëmale ko ci sàkku ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Mu ni sofaan ba ni ñi nga xam ni danoo sàggan dañuy rawante ci naaru góoru ba tey puukerewu. Yàlla suñu borom musal. Mu wax ni ki nga xam ni dafa amum xel du bàyyi mukk aw tagg, te du bàyyi mukk aw ŋàññi. Ñaar yëpp la yemale.
Nga xam ni day yamale ku koy tagg ak ku koy ŋàññi. Te loolu moom mooy dëggi-dëggi njariñ. Ba tax na kon ab jaam la mu war a xool moom mooy boroomam, waaye du xool mbindeefam mi koy tagg wala mbindeef mi nga xam ni moom moo koy ŋàññi. Daat say teg wasalaam. Sëriñ bi waxaat na ci juróom-benneelu ndénkaane bi radiyallahu anhu wa nafaana bihi amin, ba muy waxanteeg ba muy wàqanteeg ahlul kitaab, wala dafa wax ni ba muy leeral aay bi nga xam ni mooy wax ak ahlul kitaab, sun boroom wax ci ni yéen ñi nga xam ne yéenay banu Israil, ndax du ngeen fàttaliku xéewal gi nga xamante ni xéewale naa leen ko, jox naa leen ko, ndax du ngeen fàttaliku gënal gi ma leen gëneel ci mbindeef yi, mbindeef ni ma ko gënale ak gënal gi ma leen gënal ci mbindeef yi. Sëriñ bi daal indiwaat wax ni sun boroom mu ngi leen di wax ni indil naa leen loo xam ni indiluma ko kenn ci mbindeef yi, ndax du ngeen fàttaliku lii. Sëriñ bi daf daan indi ay aaya yoo xam ni soo ko indee képp ku ab xolam am lenn ci ak defaru ci sens de si yëg boppam. Mu wax ni ci ab ndénkaaneem moom sëriñ bi bi muy firi aayab wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Mu wax ni ba mu koy fiir dafa wax ni moom sëriñ bi am tiit moo xamante si ni daf lay tegtal ni kat danga ragal lenn mbindeef wala lenn lu xeetoog moom. Sëriñ bi wax ci aaya boobu bi mu koy firi ragal mbindeef bum la puus mukk ci ngay def ak mooy Yàlla. Daal di wax ni bu mbugal ñëwee wal yaasi billah, sa digganteem ak mbugal moom amul kenn ku ci dox. Waaye nag bu sun boroom nammee ci aw yiw amul kenn koo xam ni mën na koo fang, ndax loolee ngëneel la loo xam sun boroom moo la koy jox. Mu wax ne ba tey bi muy firi maanaam aaya boobu, ragal mbindeef bu mu tax mukk ngay bàyyi topp sa borom subhaanahu wa taala. Daa di wax ni bu fayeg sun boroom dikkee wala ngëneel sun boroom, amul kenn ku mën a tee mu ñëw, amul kenn ku mën a dox sa digganteeg ngëneel loole wala fayeg borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Mu wax ni bu fekkee ne da ngeen a bëgg ak sellal seen digganteeg seen boroom, dee leen xool mbir moomee, di leen si xool seen boroom, bu leen si jublu mukk lu may jëmmi Yàlla, bu leen si jublu mukk lu may jëmmi Yàlla. Te loolee ngeen di def na ngeen ci génn mbindeef yi. Nee na bu ngeen defee loolee da ngeen am la ngeen bëgg fa seen boroom. Mu del wax ne fi in faalta dalika fallahu yurika fiihi ma la taqdiru ala tarkihi bi sababi. Su ngeen defee loolee sun boroom dañ leen wan Loo xamante si ni laa taqdiru ala tarki bi sababihi. Mu wax ni ba tey la lay àggale fa sun boroom fa baabun ab bunt la, na ngeen ko topp. Lépp loo xam ne daf lay àggale fa sun boroom ab bunt la, aw yoon la, daal di wax ngeen ko topp. Waaye lépp loo xam ne du la àggale fa sun boroom subhaanahu wa taala fa xijaabun kiiraange la, daal di wax neen ko wattandiku, na ngeen ko wattandiku. Lépp loo xam ne dafay dox sa digganteeg sa boroom subhaanahu wa taala ak kiiraange la, na nga ko wattandiku. Kon lii bokk na ci ndénkaane sëriñ bi yi nga xam ni murit bu nekk war na di ko nafar, di ko bàyyi xel, mu xam ne lii ci làmmiñu sëriñ bi radiyallahu anhu ci la bàyyi ko. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.